2023 waaw, man ak Assoura yàgg nañu ci prison bi, plus de def nañ ci un an. Mu nekkoon chambre 41, Assoura nekkoon chambre 41. Feebaram fekk ma ci kaso bi, ma partagé ak moom lu bari. Bokk naa si ñi njëkk a dal Assoura ne warul saaga. Duñ wax ne patriote yi dañ ko seetaan, non, non, parce que yonent bi moo ne sa mbokk bu tooñee àndal ak moom, buñ ko tooñee àndal ak moom. Saaba yi ne ko de xam nañ ne sa mbokk bu tooñee mun nañoo ànd ak moom, mais bu dee ne moom dafa tooñ, nan la ñuy ànd ak moom? Mooy mu ne ngeen woo ko ci ruq, wax ko dëgg. Li yonent bi jàngale rek lañ def. Ñenn ci patriote yi mooy ñu wax ak Assoura ne ko li nga def waroo ko def, saaga yi mu nekk saaga démb wala bërki démb, waru saaga. Mais nag lan moo tax jamono ba mu koy def, lan moo tax jamono ba mu koy def woowuñu ko, ñi bàyyi ba heure bii ñi woo ko? Ñoom ñoo xam lan lañ si jublu. Mais en tout cas ñun ñu ngi soutenir Assoura en tant que patriote, en tant que sunu camarade détenu, noonu lañ ko mën a tuddee. Bokkoon naa si ñi ñàkk a def vidéo ne Assoura warul saaga. Bokkoon naa tamit ci ñi njëkk a ñëw fii ngir soutenir Assoura, waaw.
D'accord, mais bon, ñu bëri nañu ni traumatisme moo ko, maanaam li mu dund kaso ba moo ko def traumatisme ba mbir mi egg ko fii. Ñu bëri nii dañ ko waroon faj, dañ ko waroon traité. Donc responsabilité Pastef lan la si?
Mais xam nga prison ba, képp ku fa dugg rek génn, am na yenn séquelles yooyu bàyyi ci sa yaram, soit nga wax ko wala nga ñàkk ko wax, nga am ku la jàppale wala amoo ku la jàppale. Ñëpp nag bokkuñu mentalité, parce que man def naa fa, jàpp nañ ma 2021 ma génn, ñu jàppal ma 2023, 2023 ma am fa un an prison. Te chambre bi ma nekkoon mu ngi nekk 215 personnes. Loolu bu ma amul mental dëgg-dëgg, su ma génnee mën naa changer. Mais dafa am ñoo xam ne dañ may jege di waxtaan ak man, di ma soutenir. Looloo waral yenn saa yi du ma dérapé wu. Mais nit ku nekk da ngay xool avant muy dugg prison yan kàddu la doon wax. Ko xamoon Assoura avant muy dugg prison, nekk jàmbaar, nekk gaynde, fu Sonko nekk mu nekk fa di waxtaan ak yow ci projet bi. Pourquoi ñi jàpp ko mu génn nag di wax yenn wax yi? Nañu xoolaat lan moo ko waral, cause boobu.
Mais justement loolu moo tax ma ne responsabilité Pastef aussi mi ngi si.
Non, du ma wax responsable Pastef, dama naan responsable état bi.
Je n'ai pas dit au départ, mais bu mu génnee ci ki mu nekk ci ay loxoom war na jéem a saytu wér-gu-yaramam.
Non, Assoura waxtaan nañu ak moom. Moom dégg nga ko, yàgg na taxaw moom ci jëmmi boppam ne man carrément Sonko wax naa ak man ne ma bàyyi li ngay def, boo bàyyiwul li ngay def dinañ la jàpp. Xam nga loolu mënoo ci génne, mënoo ci wax ne non kii kenn ku nekk dafa daw responsable. Kenn ku nekk ñu ngi ñuy taxaw. Benn ci man mii di détenu politique, benn ci man mii di détenu politique, génn naa, ñi orienté ma ci hôpital di ma faj, ma topp samay traitement. Nit ku nekk nag yow yaa xam lan moo tax, lan moo la dal. Nit ñëpp bokkuñu mentalité quoi. Man foofu laay waxee, waaw.
Donc am nga njort ni daal tey bu ñëwee bu ñu ko tëjoo duñ ko bàyyi mu ñibbi?
Non, am naa ci yaakaar, parce que bu dee ne vidéo yi depuis 8 mois, jàpp naa ne bu dee ne arrêté nañ ko ci lii, ki ko génne, ki génne vidéo yi ci place publique bi di maître Moussa Diop ak ñum ci àndal, ñoom war nañ leen a woolu ñi ñëw, parce que bu dee ne Assoura lii jàpp nañ ko si, mais nañ dem wooyi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, parce que toog na fi yàq fi lu ne Ousmane Sonko. Bu vidéo mi buñ ci tëjee Assoura rek wala ñu jàpp ko si, nañ dem wooyi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, parce que yàq na fi lu ne Ousmane Sonko. Vidéo bu yàgg la, vidéo bu yàgg la rek. Loolu laa amoon daal ci li ma ci wax.
D'accord, xam naa ci kanam.
Waaw, ok, merci.
Ousmane, xam naa da ngay yokk fil bi rek mu gën a koy fil bi nga yokk dafa gàtt, voilà.